Seydil Hadji Malick amul benn doomam bu góor bu génn waa kër Seydina Muhammad, amul. Maam Ahmed Sy, Seydina Muhammad la ko tuddee. Serigne Babacar Sy mu tuddee ko Aboubacar ni Siddiq. Maam Alhaji Mouhamadul Mansour mu tuddee ko Seydina Muhammad. Ka ca topp di am maam Abdul Aziz Dabakh mu tuddee ko Abdul Aziz borom Ibriz. Ka ca topp di caat mi Mouhamadul Habib mu tuddee ko Seydina Muhammad. Waa kii est-ce que cofeelam ci Seydina Muhammad kenn mën na koo net? Ah, wax leen, ndax kii cofeelam Seydina Muhammad kenn mën na koo net? Moo tax nag Serigne Babacar Sy Yàlla dogaloon moom itam barke boobu nga xam ne si Aj Malick moom la doon wut ci turandoom, Serigne Babacar Sy jël ay jikkoy turandoom. Waxal Serigne Babacar Sy, est-ce que jëlul ay jikkoy Aboubacar ni Siddiq ci lan? E ca déedéet, déet, ci lan? Wax leen rek. Nee naa Aboubacar Siddiq même bi mu nekkee yéefar ñëpp ko respecté woon, mësula def naka su du noona. Ba ci nga xam ni sax li sii woon ci arab yi muy naan sàngara, Aboubacar toq sàngara, même bi mu nekkee yéefar toq sàngara mësula laal lamiñ. Ba mu nekkee yéefar la mësula naan sàngara. Bañ ko laajee dafa wax ni lu may ñàkkloo jom, lu may ñàkkloo jom di ma teqaleeg sama sago du ma ko jege. Waxal, du ma ko jege. Sëriñ Babacar Sy kon kooku xamoon na boppam. Aboubacar turandoom xamoon na boppam. Sëriñ Babacar Sy xam boppam, fonk baayam, yar moo ko mayoon li mu am. Moo waral mbokkam yépp ko nanguloon, rakkam yépp ko nanguloon, ah, mbokkam yépp ko nanguloon.
Ñépp woy na mbay ci meloom, dellu sant mbay ci jikkoom, kenn desul du rakk du doom, wóor na waati waawanoo. Ñu ni Cheikh El Hadji Mansour Sy Malick, mu ni Serigne Babacar Sy aminu naqiyul qalbi man amruhu ala katalati fajrin bal ka shamsi zahirati. Ñu ni Cheikh El Hadji Mansour, mu ni Serigne Babacar Sy faqihun adibun zaanahu al ilmu wa tuqaa zarifun raqiqu tabii fi kulli lahdati. Ñu ni Cheikh El Hadji Mansour, mu ni Serigne Babacar Sy anaara wa ahya lil biladi bi asriha wa kal badri wal misbaahi fi kulli baldati. Ñu ni Maam Mansour, mu ni Serigne Babacar Sy yaay xalifatu shamsi diini, yaay waarisu malikin alayhi ridal mawla wa anna wa itrati.